Par A ou par B, peine de mort war naa ñëwaat. Peine de mort, peine de mort war naa ñëwaat. Peine de mort dañ ko war a indiwaat par A ou par B. Peine de mort daa war a ñëw. Ku rey ñu rey la. Fa lañ jëm di. Danga naan toog weer wala 2 weer doo dégg rey, doo dégg rey fenn. Waaye saa yoo xëyee boo déggu 10 rey, di nga dégg cinq rey. Rey yu salte, yu bon, yu ñaaw yoo xamante ne doo xam sax nit ñi danga naa ñi est-ce que lucide nañ à la fin? Ah Bass, merci beaucoup. Est-ce que ñii lucide nañ à la fin? Est-ce que ñi koy def dañoo lucide? Mais tu mënoo ko sax comprendre à la fin. Jëf ju bon, ju salte, ju ñaaw joo xamante ne dangay dajee ni si tali muy mu def lu mu war te def, nga ne ko nii mu daggatal la saaga ne koo waxal benn ñaar ñett, damay nangam taan sa ndey, dinaa rey sa ndey, dinaa la def ni sa ndey, dinaa def ne sa ndey. Ñu jël vulgarité rek, jël ko rek teg ko suñu kaw, jël lu bon rek jël rek def suñu kaw. Kaay baax, ñu ne ñun bëggatu ñoo baax suñu aduna. Ku jéem a baax sax fu ñu jaar dañ la bon la, di wut lu bon rek, lu salte rek di ko def. Waaye looy rey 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 ba rey sa turandoo kuñ la tudde, yendu ca kër ga, ñu toggale ceeb gu ne mut, nga lekk ba suur, ñu tegal la njarum soow nga naa, ñu tab pare tegal la ko kaa nga géex. Yow jël indi woo jëri woo valise indi na pour sa turandoo, jëloo jaaro or takkal sa turandoo, utoo la mu xaalis takkal sa turandoo, joxoo ay junni sa turandoo. Waaye naan damay ànd ak sama turandoo, damay dem jëndal ji ko bonbon, ànd ak moom. Amoo looy xalaat, yaa bon. Amoo looy xalaat, amoo looy xool lu du xool gii gune. Mu leer na sa tur lañ ko jox yow, moom lañ la duppee. Moom jotewul ak yow dara, muy moominu Yàlla. Elle n'est pas demandée à se naître. Yàlla moo ne moom day juddu ci sëy googu. Nga xool gune gi ak sa turandoo ne ko jàkk ba mu ne la jàkk, ngay jigéen teg si jur naaj xam li ci doom ak turandoo nu mu neexee. Nga xool gune gi ba mu xool, nga ne ko ñàppaa ko too sa côté ñàpp ne ma jàkk, ma ne la jàkk, mën la jàkk, nga ne ko coppal ca biir teg ga. Yaa bon, billaay yaa bon, yaa bokk bon, yaa ànd ak bon di dem, yaa yées, yaa xam lu bon lu salte ci ku def nii rek. Sénégal léegi daal nii rek. Su may wujjeeg sa yaay, sa yaay neexuma, doom jalaa jël rey. Sénégal rek nii rek. Soo ma xoolee neexuma, ma jamate la. Sénégal léegi daal nii rek. Yow yaa ngi dem, man dewuma, dama ut ay bandi boole la ñoom ñu rey la. Léegi daal ñun ñoo raw Nollywood, ñoo naw Nollywood, ñoo raw dëkku ñag yi. Ñun daal léegi nee nañ daal rey daal lañ jàll daal moom conjugué ko au présent. Duñu wax lu baax, duñu def lu baax, waxante lu bon, jëfante lu bon, reyante, jamante, màttante, yóbbuwaate yi tuñ, lekkante. Ñun daal léegi daal bii daal lañ jël ay lekkante. Léegi daal sutura amatul. TikTok bi saa yoo xëy yaa ngi fi fekki kaa. Dangay gis ku yor kaa, yor kaawu ndeyam du ko kaa, sama wax du neex, yor kaawu baayam du ko kaa, yor kaawu jabaram du ko kaa, yor kaawam du ko kaa, waaye di jël kaawu jaambur, di xaawi suturay jaambur, jël gor, doomi gor, teg ko ci réseaux sociaux yi, taf ko, taf photoom, wax ko ay lu ñaaw, génne ko ay audio. Fii ku fi amul audio? Fii kan moo fi amul audio? Fii ñëpp am audio. Xanaa kay kii day feeñ rek, kii nëbbatu la, waaye fii ñëpp am ay audio. Man sama audio gën a bon. Man audio yi may audio teg Jóob, bés bu Jóob génne ma audio yi musiba. Man audio yi may audio ak Jóob, bés bu Jóob génne ma sama audio moom, man moom damay xaw, damay faat fa Yàlla. Audio rek laay def. Man dama audio kenn de, Jóob rek laay audio. Te Jóob bu ma audio moom tudd naa ko wooteel. Ah, lan la lay problème bi? Eh, Yàlla moo sàkk te yamalewul. Gis nga wërsëg bi nga juddu la nga war a am, ala kulli al danga koy jot balaa ngaa dee. Yàlla li mu rëdd sa jëb yi doo dugg ci suuf te jëloon. Nit dangay ànd ngëm Yàlla ak doylu, te xam ne lu la Yàlla namm ci yow, ala kulli al danga koy am. Nit mënoo dem ba jël wuloo moomut. Loo jël rek Yàlla dina ko wërsëgale ba sàcc bii raw la mu sàcc sax raw wërsëgam la, da koo yàkkam ci doo ko dem jël ji ko. Lan la? Lan la? Luy problème bi? Topp rek wax ju bon, defante lu bon, waxante lu ñaaw, Yàlla dindante ay ayib, waxawante ay sutura, lépp.
Saa yoo leen xëyee, amu leen lenn loo leen di def lu di wër ay cas. Te cas yi nekk ci yéen, buñ ko kaawoon fi dëkk bi yëngu. Ñii di cas ñoo yor cas yoo xam ne ku leen kaaw musibaam. Lan la? Dellu si leen seen xel yi. Adduna bi jeex na ba pare. Ñett yi ñoo nekk ci àdduna bi. Koo gëj a gis bu ko laaj. Bu tukkiwul, mu nga hôpital feebar. Bu nekkul hôpital, mu nga bàqiya. Ñett yi la: tukki, hôpital mbaa dee. Lan la? Gis ngeen AVC bi? Nit day tëdd na la sax AVC yee la. Dee yu brusque. Ngeen jàpp ji nar a jël Sénégal gi def ko rek Sénégal gu bon. Di wut lu bon, di wut lu yées rek, bëgg koo étiqueter Sénégalais. Moo ñi nga xam ne dañuy judd rek meri seeni waajur. Judd rek meri seeni waajur. Duñu xam fu ñu koy sippee, bëgg jël Sénégalais doomi gor ñu set wecc di leen gàkkal, di jël lu bon lu ñaaw di ko pour lan? Luñ ci am? Lan lañ ciy am? Après tu gagnes quoi? Taal nga direct, taf nga Fouta Tampi, xas nga Fouta Tampi, génn nga ay secret Fouta Tampi, ñëpp yëg nañ ko. Après looy gagné? Fall mi Yàlla Fall, merci beaucoup. Looy gagné? Lan loo ci gagné après? Plaisir la ci yow. Yàq nga Fouta Tampi, wax nga Fouta Tampi lu ñaaw, génn nga secret Fouta Tampi. Après tu gagnes quoi? Lan? Vue. Lan mooy vue? Lara, merci ma belle. Lan mooy vue? Te ñoo tàppe suñu xol yi, te ñoo jéem a yéenante jàmm, te ñoo jéem a bëggante, te ñoo jéem a dindi kiñaan gi nekk suñu xol gi ak soxor gi nekk suñu xol gi teg ko, te jéem a bëggante suñu biir, te xam ne nag nit lu mu am rek daa fekk dafa neex suñu borom. Yàlla dafa séddale ba pare, yow magasin boo xam ne kenn amoom, kenn moomu ko, magasin ba mu ngi ko tëj, amagul borom. Nee na ñaan ma, ma may la, boo doylul ma dolli la. Loolu leen ñaan rabbi samaawaati wal ardi. Bonante gi, yàqante gi, doxante yu ñaaw yi pour lan? Reyante gi pour lan? Rey bay rey xale bu am 14 mois, sa turandoo teg ci. Yow booy rey sax xanaa rey ci sa wujj wi. Moom am 2 fan, nga am 2 fan. Homme, yéen góor, góor, ay man njaay, ay ñun ay homme, ay homme, ay homme, ay homme, homme góor, homme moo tax jigéen di rey doom. Homme, yow loo ma am, yow am plaisir da nga ci am di plaisir bu guddee ba tàmbali bon bu ma nee ni ngay woote plaisir bu guddee ba gudd du ma 3 minutes doo ko jeex. Da nga yëg bànneex bu yëg bànneex, boo paree dem da ngay tëdd, mënatoo ci leen. Waaye doo ci def li nga mën bàyyi. Keneen bu ñëwee def ci li mu mën bàyyi. Waa ji bu yoomulee yëf ya baax dëgër, macha Allah, mën a dem mën a ñëw. Wala loolu kay moom luy problème bi? Loolu dafa jar rey? Loolu daa jar rey? Homme daa jar rey? Bu la neexee yendu ci fanaan ci, waaye loo ci yendu ba fanaan ci la mënoo ci am 5 de, maa nga am 10 moom. Xanaa boo soree ba sore sax 3 rek ngay am moom yem ci. Loolu daa jar rey? Homme, homme daa jar rey? Ah, ñun jigéen ñi te war nañoo xoolaat suñu bopp de. Bëgg ngeen ko, bëgg ngeen homme. Bëgg ngeen homme, bëgg ngeen homme, homme ngeen bëgg pré du maase. Plaisir bu dul yàgg la, danga koy yëg. Affaire bi du lekk du bii, danga ciy dem tempo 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 tempo, teen bu dul dégg la def ci loo mën, boo paree bàyyi. Teen bi du dégg, mën ngaa root rootal keneen. Waaye ngeen bëgg cee sëgg rek, bëgg koo def li nu mu tuddati, bëgg koo def entrée. Waaw, boo defee entrée, plat bu ñëwee foo jëm? Xanaa dessert doo ko jël. Mën ngaa def entrée, def plat, def dessert, muy ñett yi sax. Xanaa loo am condition, am condition, trois yi moom mënoo koo weesu. Waaye ngeen bëgg ko rek nag ko nii rek sëgg rek di doole sigg. Yéen tamit, Yàlla baax na. Waaye yéen tamit duñ ci wax. Yow homme, góor a tax ngay rey nit. Léegi dem nga Tëj nañ la. Ma xool léegi fooy amee homme. Homme moom pare nga ci. Xanaa nga ut karité mari bi ya sa ñaari baaraam yi. Waaye yow moom homme pare nga ci yow. Yow moom homme danga koy dégg teg waaye dootoo ko gisati. Femme kay ngay gis waaye du homme. Homme moom pare nga ci moom. Homme moom pare nga ci. Bu fekkee homme a taxoon nga rey gune gi, léegi ñàkk nga homme. Boo waxal seen waa kër bu ñu ñëw visite di la seet, nañ leen daale karité. Nga yor say ñaari baaraam. Mu représenté homme bi. Léegi yaa ngi yàq la sa bopp. Homme a tax nga rey gune gi. Léegi ñàkk nga homme. Ma ne ko léegi ñàkk nga homme, ça y est, c'est fini. Léegi fooy amatee homme? Fan ngay amatee homme? Fan? Foo jëletee homme? Léegi lu ko fi jar? Ana lu ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Homme. Homme a tax nga rey gune. Léegi yow perte nga homme. Homme moom dootoo ko gisati. Femme ngay gis, femme. Mais homme doo ko gisati. Homme dootoo ko gisati. Lu ko fi jar? Homme, homme day dara. Homme lan la? Homme lan la? Luy homme? Lan mooy homme? Ah! Yéen jigéen ñi tay feebar nañ de. Jigéen ñi ni ñu mel ci homme temps yi. Ah, dee leen xam bon appétit, suur naa. Ba pare man li ma jaaxal mooy léegi, surtout ma génération 2000 kii. Ñoom moom affaire homme moom kafuñu ci moom. Ñoom dañ ko diir rek téye ko, dañoo bëgg homme. Moom homme mën nañ cee rey nit dëgg. Léegi homme moo tax léegi du reytuñu sax wujj wala dara, waaye doom ya la ñuy rey ndax homme. Yow ku dem sax homme bi tax ngay rey sax yor bu baax bi. Ku dem bu tuut la yor. Yi di métti biir, yi abaat wax, yi di métti biir. Ngay rey sa bopp ndax homme. Léegi mu ngi nii rey nga doomu jàmbur. Tëj nañ la, gisatoo homme. Léegi nooy def? Nan ngay def? Ah? Yow nga xañoo sa bopp bànneex. Léegi yow moom bànneex foo ko gisatee moom sa ñaari baaraam yi lay doon. Léegi li nga ñàkk gën a metti. Ñàkk homme benn yoon, homme a taxoon nga rey. Léegi nag ñàkk ko, far nga ñàkk homme. Léegi lu ko fi jar? Lan? Lu ko fi jar? Ah, lan moo ko fi jar? Mbir mi di soos. Ba saa yu la neex rek ngay cëpp di téye. Mbir mi parfois danga ciy boole ñamu suukar. Bu ko xorom chaque jour, del si boole ñamu suukar. Boo suukaree, boo xoromee fii nga suukar fii. Waaye nga bëgg chaque jour di cëpp di téye. Parfois day yor koog bi di guux. Au moins. Waaye cëppateen rek. Daa ma dëkk ci cëppateen. Bu yàggee sax mu saali. Cëppateen, cëppateen rek. Bu yàggee mu saali di. Bëgg ngeen homme nag. Nañoo xoolal suñu bopp de ci homme. Ah, lii mbaa jàmm la. Bu njëkk yi homme yee bëggoon jigéen. Homme yee bëggoon femme. Di wër femme rek. Waaye jigéen ñi wër homme. Ñoom homme mën nañ cee rey nit. Homme mën nañ cee rey nit. Te xale léegi dañ lay xool, dañ lay natt. Xale dañ lay xool rek, dañ lay naan jàkkal natt la, xam ne ne ci biir. Xale bu ñu xasee ba xam ne ne ci biir mbuus bi, Yàlla boo yor bu baax bi, mooy yow am nga problème. Xale bu leen defal dara, ñoo lay defal. Génération 2000 bii, ah, Yàlla baax na. Yàlla bari na sutura, Yàlla baax na. Génération 2000 gii, Yàlla baax na. Ñoom buñ la nattee na la jàkk, mu leer na rek affaire bi baax na. Normal, natt nañ ko, sidit yaa ngi taxaw. Ñoom amul loo leen jarul. Ñoom amul loo leen jarul, ñoom jar na leen sax ñu rey ci nit. Ñii di xeex di lam sa tante ndax homme yëpp, parce que du homme bi, problème mu homme bi la, ci biir la. Mbir mi du soos, mënoo chaque jour di capp di teen. Parfois di ut kudd mbaa nga ut koog di guux. Mor Gueye bu Sonko, comment tu vas, ça va? Ah, dee leen guux, topp homme rek. Man ba pare xale yi léegi, man xale yi léegi féroce gi ñu féroce ak bëgg homme. Ba pare xale yi duñ doyal homme. Da nga gis ay homme yuy génn di daw, xale yi di daw di leen dàq. Xale yi léegi doyaltuñu homme. Moo tax homme yëpp a ngi yokku. Ndax gisoo sama sëriñ naan di tamit, sama sëriñ maa ngi koy ziar. Gisoo sama sëriñ la angala buri. La angala buri ngi nii. Sama sëriñ stock bu mu andi ci angala buri mu jeex ndax homme. Homme bu yoroon bu tuuti yaa ngi def bii. Yaa ngi koy yokk. Homme bu yoroon bu tuuti yaa ngi yokk ndax angala buri. Ñu ngi yokk ci angala buri bi di ko yokk.
Ndax xale yi bëggatuñu bu ndaw. Ah, li mbaa jàmm la, li mbaa jàmm la. Iba Diagne, maa ngi lay ziar frère, mbaa yaa ngi ci jàmm? Li mbaa jàmm la. Ah, xale yi de, delloo si leen seen xel yi. Ay, Yàlla baax na. Di moom dinaa ko def tem, bàyyi ba ci kanam, bàyyi ba ay deux lii ba may xaar ba xale yëpp tëdd, bàyyi leen ba ay 2 heures du matin yooyu ma taal direct bi, ñu waxtaane ko. Om moom foog ñu waxtaane ko, faral moom om ak xale yi foog ñu waxtaane ko. Sama gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Jóob a ngi woote sànq ba tey, damay dem, damay sëy sëy bi, may dem waxaa Jóob. Bàyyi, maa ngi dem waxaa Jóob téléphone ba ci kanam, incha Allah.